Ki di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, am ndaje ci mbirum courant bi, ni ñu koy nattee ba tënk ko ci facture 2017 2019 moom la ñu xëyee ca la ca kon tukkeegul. Courant bi waxta mën a yokk app boobu wàññiku it séntuwuñu ko ca période bu ni mel. Yorinu mbalit mi UCG la ñu ko dénk léegi. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr mi yor gox yee goxaan yi moo ko xamle ni entente Kadakar jëlee nañu ko ci moom ndax dafa lajj ci mission am. Syndicaliste yi ci wàllu nettoiement ñoom nag gisewuñu nu ni mel ba waral xëyee nañu ak waaye taskatu xibaar yi la fa tukkee ci ndaje mi. Danañu ci jokkoo ak suñu ndaw ma nga ñu koy toppal. Sénégal, FMI boole ko ci 25 réew yi ñu ni ñoo gën a ndóol ci àdduna bi ci li ñuy produire ci wàllu alal, bokk nañu it ci ñi ci gën a néewle. Loolee la ñu xamle lu waral kon place bu ni mel ak lan moo ñu ko jural. Loolee danañu ci am gan ci biir xibaar yi. Ndongo Samba Sylla lay wuyoo, économiste la, Fondation Rosa Luxembourg. Ndongo Samba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di rafetlu kon sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg gi. Danañu dikk ak moom ci kanam tuuti ci càmbar kon boobee position. Dossier bi ñu ngi ko jagleel traitement article yi kon journaliste yi di génne ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy sàkku. Loolee nag tàggat nañu leen ci ngir nañu koy bindee ba bañ a gaañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru. Lu waral kon lël bu ni mel des na ci dellu si ak Alassane Ba ci gëstu mu ci indi. Donc yaa ngokk nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Lu jëm ci wàllu facture courant yi 2017 2019 na nga xamante ni noonee la ñu ko war a tënkee. Loolee moom la ñu xëy di waxtaanee ay révision ñu xëyee kon tey ji. Directeur général Sénélec nekkoon foofu xamle na ni xëy na wàllu yokkute ci courant kenn séntu ko, waaye it moom kërug Sénélec gi nee na bu ñu bëggee ñu wàññi ko foog syndicaliste yi am kon nu ñuy doxalee ngir ñu mën a séntu li nga xamante ni moom moo di courant bi gën a wàññiku. Niñ ko waxee dalal nañu xel yi, yokkute moom kenn waxagul ay waxam. Faty Dieng moo fa teewoon ak Jafara Ba.
Xoolaat lu jëm ci wàllu tarif yi ci atum 2017 jàpp 2019 door nañ ko, muy ab processus boo xam ne dina soxal ay ponk yu bëri. Buñ ca noppee daañu tëral ab bilan.
La première phase, c'est le lancement.
Mbir mi ñaari pàcc la. Pàcc bu njëkk bi ñu ngi ko tuddee phase préparatoire. Phase boobu nag buñ ci nekkee dañuy def bilan bi nga xamante ni moom mooy li Senelec di yëngu. Loolu mi ngi dox ci diggante 2014 jàpp 2016. Ba léegi ci boobu phase, kër jëwriñ ji dénk wàllu énergie bi dina xool ne say def rek ngir ñu respecter norme électrification yi.
Réitérera des normes en matière d'électrification rurale et urbaine.
Ñépp ñu soobu ci liggéey bi ne ñu daañu laaj seen xalaat. Consommateur yi itam kenn du dem ñu des.
Tey jii da ngay gis entreprise bu nekk ci biir Dakar di fay ay millions ci électricité, kooku ak benn sama benn mbokk bu nekk fële ci biir banlieue bi yore facture 5000 francs ñoo yem ci Senelec. Te électricité bu muy am bi gënul yomb bu may jaay bi entreprise bi ci million yëpp, prix yëpp benn la ci nun koy jënd, mais nun koy jaayee gis nga du doon benn ndax ñëpp bokkee woon nun ko àttane. Te loolu su mënee nekk dafa fekk ni état bi moo daan joxe benn subvention at bu jot, mais nu basé woon ko ci benn calcul bi nga xam ne tey bu nu gisee ni njëgu pétrole bi dafa wàcc ci àdduna bi, dafa tax ni état bi su nu jàpp ni xëy na ren moom subvention boobu Senelec du ko mën a am. Lu nu gënal nag mooy état bi ci anam boobu, moo xam compensation lay tudd, mooy xam yeneen investissement wala leneen, mu continuer accompagner Senelec.
Directeur général bi nu dénk Senelec di sàkku rek ñu taxawal ay centrale syndicale, ndax loolee la jàpp rek ne bu nu ko defee courant bi dina gën a wàññeeku ba askan wi gën koo yëg.
Courant bi moom du gën di mënul di cher bi mënul yokk ndax fixé nañu prix bi ba pare, te prix bi ngeen ko doon jënd démb rek moom ngeen koy jënd tey. Lu nit ñi di yaakaar mooy mu wàcc, mais mu yokk moom xalaatuñ ko. Te ni nga ko waxee noonu xalaat bu jub la. Sa am na programme yu bëri yu ñu fi tëddoon tëraloon yi nga xam ne ren jii la waroon pare. Su yàlla defoon mu pare ren, su déwénee nga mën xalaat wàññi ndax dina fekk boobu production bi baax te nekk ci njëg bu tane. Mais yàlla def na yooyu yëpp benn sotteegu ci. Ñu ngi négocier waat, ñu ngi dem di dikk di pour relancer waat projet yooyu yëpp. Am nu yaakaar ni fii ak 2 at, parce que centrale il faut nga xam ni mënoo ko tabax ci lu gën a tuuti 2 at, bu gën a gaaw dina jël 2 at.
Ñi bokk ci mile mbir ne ñu dinañ waxtaan ci ay ponk yoo xam ne jàpp nañu ne bu ñu yeggee ca njeexintal la dinañu am ay tarif yoo xam ne askan wi dinañu ko mën a supporter. Ci wàllam, directeur général bu Senelec Di sàkku rek li nga xamante ne si moom mooy redressement bu bile boîte ñu wéyal ko.
Gërëm ko moom Faty Dieng. Gannaaw courant bi yagsi kon ci mbalit mi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon, Entente Cadak-Car, léegi jëlee nañu ko ci ñoom, UCG la ñu ko dénk, unité de coordination gestion des déchets solides. Ndax la ministre bi jàpp moo di seen mission boobu Entente Cadak-Car daf ca lajj. Alassane Ba mi ngi ci ligne bi. Alassane, kon léegi mënees nañoo jàpp ni fu ñu waxatee wàllu mbalit, UCG la ñuy xalaat.
Mu ngoog, soxna Ngoné, ni nga ko waxee noonu la. Loolu nag gannaaw ab décret la numéro 2015 17 03 du 26 octobre 2015. Gestionnaire bu yees bi nag di unité de coordination de la gestion des déchets, maanaam UCG. Ñoom dellusiwaat sax la ñu mën a wax, ndax yore woon nañu wàllu mbalit mi fii ci Ndakaaru lu ci toll ci at 2011, novembre 2011 ba mars 2013. Bu ñu sukkandikoo nag ci ministre Abdoulaye Diouf Sarr nga xam ne moo yor wàllum collectivité locale yi, nee na li leen di xaar nag lu rëy la, wante ñoom seen lënkalante ak collectivité locale yi ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk mbalit mi fii ci Ndakaaru, dinañu fexe ba jël ay dispositions yu war ngir fexe ba génne Ndakaaru ak jafe-jafe yi muy am ci wàllum ordure. Gis nañ ne capital bi, gestion maanaam ci wàllum ordure yi, mbalit mi dafa am problème. Entente Dakar maanaam lajj na ci ni nga xamante ni noonu la yoree mbirum ordure yi fii ci Ndakaaru, ndax seetlu nañ ne capital bi dafa tilim. Moo waral nag ginnaaw bi nga xamante ni na ak ñi concessionnaires yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu mbalit mi fii ci région de Dakar, gis nañ ne war nañu jóg xool, fexe ba xool nan la ñu war a fexe ba tëral ay yeneen i.
Njëgalu Alassane Ba kon doon indi ay leeral ci loolee nga xamante ni moom moo di kon wàllu mbalit mi. Waaye information bi moom jot naa jàll. UCG léegi dellu si na kon ci li nga xamante ni moom moo di kon gestion mbalit moomu. Syndicaliste nag yu yëngu ci wàllu kon nettoiement, ñoom d'accord ñu ci dogal boobu gouvernement bi jël. Loola waral ñu xëyee ca seenuk dal foofee ca Entente Cadak-Car, am ndaje ak waaye taskatu xibaar yi. Aïssatou Paye Fall moo fa féetee, dañoo toppal moomee ndaje. Fekkee mi ngi ci ligne bi. Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Waaw Ngoné, maa ngi lay fay. Mooy ni nga ko waxee. Jël nañu gestion des ordures bi ci loxo Entente Cadak-Car, delloowaat ko ñoo xam ne yore woon nañ ko, muy waa UCG. Loolu nag ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax, ndax li ñu xamal mooy ne tey ñoom dañu jàppoon ne dañuy amal benn réunion ak taskatu xibaar yi, wax ak askan bi lan moo waral problème yi amoon temps yi yëpp ci yenn artère u capitale bi. Nee na nag biñ ko décidé, dañ leen woo tey ne leen ci 8 waxtu ci suba dinañ ko fekk ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Nee nañu bi ñu egsee ci diir bu gaaw, mu xamal leen, notifié leen ne fu mu nekk nii ñoom jël nañu yëf yi, retiré ko, teg ko ci loxo ñeneen. Ñoom nag nee nañu li ñu ragal mooy précarité de l'emploi, ndax gis nañu ne ñee biñ ko yore woon amoon na ay yu bëri yoo xam ne seen travailleurs yi amuñu ko woon, te ñoom ci seen jëmmu bopp jot nañu taxawal ay bànqaas yu dëgër yoo xamante ne seen ay travailleurs, précarité emploi duñu ko xamatuñu ko woon. Maanaam amoon na yu bëri lu ci mel ne ay seen bulletin de salaire yi c'était effectif. Léegi ay affaires yu bëri taxawal nañ ko daal, maanaam pour seen ay employés nekk à l'abri de certains besoins. Donc nag ñoom yëf yi méttitlu nañ ko, te nee nañu dinañ ko xeex, ndaxte mënuñu ci diiru 10 at ñu am juróom-ñeenti employeur ñu leen di ballotté de gauche à droite. Donc ñoom fu mu nekk nii dinañu yooxu ba ñëpp xam lan la ñu bëgg, te dinañu xeexaat it ba fu mu nekk nii c'est.
Jafe-jafe ci wàllu réseau moom it jot na jàllale liñ ko doon laaj, Aïssatou Paye Fall, ci kon mbirum ndaje mi nga xamante ni waa liggéeykat yi nettoiement yi xëye woon nañ ko gannaaw dogal boobu rocc yorin wi ci Entente Cadak-Car. Addu ci leneen, mbirum góor jigéen ak avortement ci Sénégal. Président Macky Sall moom wax na ca ci lu soxal daal dindi daan yi ci borom ñaari tur yooyu. Moom xamle na ni lu ni mel kenn mëne si ko xalaat ci réew mu demee ni kon Sénégal, ci li nga xamante ni nag moom moo di avortement ci ñenn ñi. Nee na loolee waxtaan yi kon sumb nañu ko, ñuy xaarandi li nga xamante ni moom moo ca war a tukkee. Président Macky Sall nekkoon ganu émission 18h politique bu iTélé, ñu teewlu ay kàddoom.
Des na ci dellusiwaat kon ci loole. Kon di ngeen ko ci kalama nasaraan wax ci leneen rapport kon bu FMI ak classement Sénégal ci 25 réew yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a ndóol ci àdduna bi, ak PIB bu ñu tënk ci 935 dollars ci askan wi kenn par habitant. Sénégal nag jàpp nañu ni liste boobee mu dugg bokk na ci li ko waral ci li nga xamante ni moom moo di wàllu production de richesse foofee mënewuñu ci lu bari. Mame Biram Diouf.
Rang at gi ñu génn ren, Sénégal wàcc bu baax ndax ci 25e rang bi la toll bu ñu sukkandikoo ci ab rapport goo xam ni daal mënees jàpp ni FMI moo ko def. Kon bokk ci réew yi nga xam ni ñoo gën a ñàkk ci àdduna si tey sax seen koom gën a nasax. Kon Sénégal, PIB bi buñ ko jàppee nit ku nekk mu ngi toll ci 935 dollars. Ci Afrique du continent gi nga xam ni nag moo gën a ñàkk. Boo xoolee réew yi jiitu, Burundi la, ka ci topp di République centrafricaine. Ba tey ci biir continent bi am yeneen réew yu ñu dugal ci biir rapport googee, bokk na ci RDC ma nekk huitième, Mali nekk 17e ci classement bi, Érythrée 15e. Bu ñu génnee ci continent africain bi nag, am na ay réew lu ci mel ni Népal jël 23e ci classement bi, Haïti 24e ak Afghanistan nekk 12e. Bu ñu sukkandikoo kon ci rapport googe nga xam ñu ngi xelmati ni FMI moo ko def, Sénégal dellu na gannaaw. Teewul sax kilifa yi jamono ji ñu ngi def ay jéego ngir kom bi gën a jaar yoon. Rapport bi nag newul benn yoon loo xam ni day dalal xel yi.
Rapport bi dalalul xel benn yoon. FMI kon am fu mu dugal Sénégal ci wàllu yokkute niñ leen ko waxee. Ñu am ci gan Ndongo Samba Sylla, xam-xamam dafa màcc ci wàllu koom, mu bokk Fondation Rosa Luxemburg. Monsieur Sylla, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Dellu nuyu la sax laay wax. Ñoo déggandoo kon classement bi ci wàllu FMI, rapport bi mu mujjee génne, Sénégal fi mu ci tollu, réew yi gën a ndóol foofee la ñu ko dugal. Jàng nga ko ndax ponk yi ñu sukkandiku ba dugal ñu foofu, loo ci wax?
Lu may wax d'abord rek mooy que ni Sénégal moom dëkk bu ndóol la, xam nañ ko, mais nag classement bi, base scientifique yu ñu ko defee moom moo doy waar daal. Parce que xam nga ñuy xaw a gëstu ci koom-koom, souvent dañ naan ñun Afrique pour mesurer suñu alal dafa jafe. Léegi pays boo jël tamit am na nu mu koy mesurer, te loolu nu mu koy mesurer bokkul. Ba tax ni nga bëgg a jël pays yëpp nga rangal leen ne kii moo gën a ndóol ak ba fee, loolu ñi ciy gëstu ci koom-koom rafetlu ñu ko daal. Soo xoolee rapport bi, dañu ne FMI la, mais benn kuréel bu tudd Global Finance moo sukkandiku ci ay données wu FMI pour ne Sénégal n'est pas 25e mais 29e place la nekk. Te soo xoolee données yi moo appuyé wu, données yu 2015 la, alors que 2015 jotagul, donc ay prévisions la. Mais soo xoolee rek, soo jëloon Banque mondiale, classement bu différent la lay jox. Nga jëloon yeneen institutions yi tamit, classement bu différent la def. Man tey suba xool naa classement yépp en fonction institution bu ko produire, résultat bu différent la. Soo méthode bi ngay utiliser tamit, résultat bu différent bu lay jox.
Mais ci ñoom seen méthode, 935 dollars par habitant, loolu moo ñu may xëy na ñu dugg ci place boobu. Et puis en termes de production de richesse, gis nañ ni tam Sénégal demeewul noonu.
Waaw, xam nga richesse soo koy mesurer da ngay xam nan nga koy mesurer. Économistes yi ñoom leen soxal mooy li ñuy woowee production, croissance production. Mooy ça veut dire dañuy soo fekkee par exemple wax nga am nga ñaari orange, c'est pas parce que sa prix orange yi gën a yokk rek que am nga xaalis. Bés boo amoon ñetti orange seen na nga am nga xaalis. Mais nu ñu koy mesurer nii ak taux de change yi nekk en vigueur, loolu économistes yi duñ koy utiliser pour natt ba xam richesse am na ou pas. Lu ñu mën a wax rek mooy que ni Sénégal depuis 2012 quand même am na croissance bi fi am. Kenn mënul wax ni Sénégal dellu na ginnaaw côté PIB par habitant nu ñu ko mën a mesurer. Loolu nañ ko wax. Lu ñu mën a wax tamit mooy que soo gisee ñi naan 25e la ak Sénégal dellu na ginnaaw, loolu waxu politicien la. Lu tax loolu? Parce que soo xoolee Sénégal depuis 2000 dañ ko classé ci pays les moins avancés. Pays les moins avancés mooy ñu gën a ndóol, ñu gën a tardé ci àdduna. Afrique 34 ñoo ci am, 34 ñoom ñoo ci am. Léegi soo xoolee Sénégal ci la bokk. Léegi ba tax ni rek quel que soit classement bu ñu mën a wax ne Sénégal am na ko, lu ñuy jàpp rek mooy Sénégal dafa pauvre. Rapport bi moom wanewul lu bees, mais base scientifique yu mu liggéey moom baaxul.
Li gars yi di coow ñi ngi avancé, yokkute googu xëy na tam moo fi amul, ba tax na xëy na ñu des ba tey ci réew yu ndóol yi.
Yokkute am na tuuti, mais nag fu ñu jógee dafa sori trop, te lii ñëw tamit dafa metti, ba tax ni yokkute googu ñu bëri yëguñu ko. Loolu am na tamit. Soo xoolee lu ñu waroon a wax mooy que Sénégal actuellement, sénégalais moyen bi moo gën a pauvre sénégalais wu 1960, c'est-à-dire ba ñuy am suñu indépendance, niveau économique bu ñu amoon dañ ko perte ba léegi dabaguñu ko. Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que Sénégal Développement bi ñuy wax noonu amu fi. Dañuy jóge ko daanu rek, jóge ko daanu, jóge ko daanu. Loolu mooy problème bi, loolu la ñu war a wax, mais rapport boobu waxuñu ko, commentaire yi fi am tamit waxuñu loolu.
Ci wàllu gouvernement bi, ñoom bokk na ci seen ay argument, par exemple bourse sécurité sociale yi ñu indi wala xëy na wàllu couverture ak yooyu pour jàppale askan wi, mais ñu demee ne ay kuréel yu demee ni FMI, ñoom du ñu mën a nangu loolu parce que ñoom bëgguñu, comme niñ koy waxee, ngay dimbali nit ki, da nga koy won yoon wi muy amal alal. Donc chaque fois di ko jox ay 25 000 ak yooyu, ñoom mënuñu ko loolu nangu ci wàllu croissance.
Soo xoolee FMI ak Banque mondiale ak ñeen boobu ñu amee suñu indépendance ba léegi, ñoom ñoo ñu conseillé, te seen conseil yooyu soo xoolee indiwul ñu croissance, indiwul ñu yokkute, indiwul ñu développement. Ñooñu soo xoolee amul benn dëkk boo xam ne nag mës nañu ànd ak ñoom dëkk boobu développé. C'est-à-dire que lu ñu soxla mooy ñun ñu xaatal suñu bopp, ut tamit suñu modèle bopp. Mais nag luy xew mooy suñu gouvernement yi, bés bu leen institution yi waxee ne ah, liggéey ngeen bu baax, ñu wane ko fépp. Bés bu institution yi waxee ne liggéeyuñu bu baax rek, ñu bëgg a nëbb wala di indi yenn argument. Lu ñu soxla dëggantaan mooy ñun ñu réfléchir suñu bopp. Am nañ fi expertise locale, am nañ ñoo xam ne tamit vraiment mën nañu proposer leneen loo xam ne mën a jëlee fi ñu nekk nii, yóbbu ñu ñu jëm kanam. Loolu mën a
Mais est-ce que tey comme kuréel yooyu ni nga wax xëy na développé wuñu benn réew, mën nañ dem sans ces institutions?
Mën nañ ko. Loolu nag mooy courage bi ñuy laaj. Courage mooy bëgg indépendance. Soo xoolee am na.
Mais loolu day laaj fit xëy ni tey jii natt lootoo ma leen, parce que tamit day laaj tam doo soxla seen i koppar ak yooyu, parce que te réew yi ils en ont besoin wala noonu la ñuy.
Mais nag ku deful noonu mosoo développé. Loolu la ñu soxla, fit. Soo xoolee fii ni système yi ñu nekk, dañuy am ay système politique yoo xam ne permettre wul développement, parce que ku ñëw ñu fal la, da ngay bëgg tout de suite am dara loo ko wane, comme ça ñu mën la falaat. Mais li ngay yàkkamti noonu moom moo tax doo mën a jël politique yoo xam ne moom mooy indi développement bi à long terme. Loolu mooy suñu nattu. Moo tax soo xoolee Sénégal dëkkum démocratie la ñu wax, mais suñu démocratie indi indilu ñu yokkute.
Mais ci wàllu ndóol bu ñu ci dellusee, yaa ngi naan bu ñu xoolee sénégalais bu kon temps indépendance ak léegi, est-ce que tam loolu du doon ak dellu ginnaaw? Parce que indépendance ak léegi yàgg na quand même.
Dellu ginnaaw bu metti la, dellu ginnaaw bu metti la. Xam nga loolu li koy firndeel mooy, xam nga ñu ngi naan plan Sénégal émergent. Président bi, Yàlla su ko jàppale woon mu atteindre objectif am mooy 7 % yi mu bëgg fii ak 2035, soo defee calcul bi.
2035 tam soriwul.
Sori na, mais suppose.
Ñu ñi ñëpp ñu xaw a màggee 2035.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais pour wax la nu ñu retard rek, imaginez que Yàlla jàppale ko mu am loolu mu bëgg, 7 % yooyu. Soo ko xoolee nga calculer nga ne bu 2035 Yàlla jàppale président mu am lu mu bëgg, fan la ñu toll? Da ngay gis ne du ñu atteindre sax émergence. Niveau Guatemala ngay am. Suñu continuer 2035, soo continuer woon ba 2050 ak même hypothèse yi, ba niveau la ñuy am?
2035.
Niveau Colombie. Te ñoom ñaar ñëpp kenn du si pays émergent. C'est-à-dire que lu ñu soxla mooy leneen, ñu réfléchir suñu bopp, xalaatal suñu bopp, indi yeneen façon modèle économique, ñu gëm suñu bopp, jéem a avancer. Mais tant que ñi ngi référé wu ci li xew feneen wala conseil ñee ñi rek, dëkk bi du jëm kanam.
Lan la kon ci réewu Afrique yi, yaa ngi naan 34 yi ci réew yu ndóol yi, problème vision dirigeant yi la wala fit bi moo des ni nga ko waxee? Qu'est-ce qui pose encore problème?
Xam nga temps yi ñu ngi doon waxtaanee ci lu tudd patriotisme économique. Loolu moo des. C'est-à-dire que ñun gëmuñ suñu bopp. Gëm sa bopp mooy lan? Soo xoolee Américains yi, ba ñu jëlee seen indépendance, dañ ne ñun de dañoo bëgg indépendant ci kii, ci Britannique yi. Donc ñu créé suñu école américaine, développé suñu économie américaine. Allemagne noonu lañ def, France noonu lañ def. Asiatique yi boo ñëwee dañ ne ah, ñun de am nañ suñu valeur, noonu lañ def pour jéem a développer. Mais ñun fi Afrique, système yi ñu am dañuy def tout rek pour que continuer rek même logique bi ak puissance yu ñu coloniser ak yooyu, ba tax ni rek pour ñu jóg dafay metti. Te comme ni mu la ko waxee, souvent koo fal dafay bëgg tout de suite, tout de suite am dara, comme ça ñu mën ko falaat. Te précipitation boobu moo tax duñu choisir les bons projets, duñu am dal gi wax pour que dëkk bi mën a jëm kanam.
Donc yow rapport bi d'accord ci, mais ànd nga ni Sénégal des dox gi des.
Waaw, rapport bi amul base scientifique, mais nag dëkk bi tamit dafa ndóol moom.
Ngërëm la bu baax Ndongo Samba Sylla, ngay économiste bokk ci Fondation Rosa Luxembourg. Jaajëfal ci leeral yooyu nga indi kon ci wàllu koom pour suñu téléspectateur.
Jërëjëf.
Wéy ci wàllu xibaar yi, wax ci leneen, mbirum ceeb mi ak hectare bu tekk périmètre rizicole boo xamante ni kon dañ ko daal di jox jigéen ñi Kolda. Loolee ñu fas ko yéene kon suqaliku. Loole nag am lu mu laaj, waaye bu ñu moytuwul it waxu politique ña nga ko cay kon tudd. Dañuy dem ba foofu, leeral yi ak Abdoulaye Diallo.
Ngir bokk ci ñuy uyu oote bi njiitu réew mi oote ci wàllu mbéyum ceeb, jigéenu Dental Sénégal Action Patriotique ñoo fi amal ab faro bu yaatuwaay bi tolloog 10 hectare ak 5.
Parce que saa ñu demoon ci moom réunion, daf ñu daan wax ne.
Saa ñu demoon ci moom ngir réunion, daf ñu daan wax politique rek du liggéey, il faut que ñuy def politique waaye ñu siy defaale liggéey. Looloo tax ñu def faro bi. Ñu ngi siy sant Yàlla nag ko Macky Sall moo ne ñu liggéey, ñun de ñu ngi si te ñaan Yàlla mu yegg si jàmm ak salaam.
Moo tax ñu fas jom ñun tam ñu liggéey, di ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla terminé liggéey bi ci jàmm.
Boobu ceeb jege na fu muy ñor, moo waral secrétaire général Dental Sénégal Action Patriotique, di parti bi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñëw nemmeeku li jigéen ñi béy.
Donc à travers cette réalisation qui a été faite, cette parcelle de riz.
Bu ñu gisee faro bu jigéen ñi liggéey, xanaa rafetlu ko rek te di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu ndax Sénégal mën a jëm kanam. Seeni liggéey maa ngi koy rafetlu tamit, ndaxte dafa bokk ci uyu oote bi chef de l'État woote ci wàllu mbéyum ceeb.
Parce qu'elles ont répondu à l'appel du chef de l'État.
Yooyu jigéen li ñuy mbébét mooy tijji fii ci Kolda ab magasin buy jaay en gros ceeb bi ñu béyee ci suñu réew.
Ɗum woni miijo amen, min ndema maaro, min mbaɗa société amen.
Moom la ñu bëgg mooy tijji fii ci Kolda suñuy magasin bopp boo xam ne mooy servir diwaan bi yépp ceeb local.
Ɗo boutique amen ɗo, ɓe jaa ɓe naɓa ɗo boutique aji maɓɓe ɗo, ɓe jeeya maaro amen ko min ndemi.
Bi ñu paree ci faro bi, dañuy tàmbali liggéey sardine ngir waajal campagne agricole bi di ñëw, ndaxte nee nañu dañoo bëgg a béy lu ëpp ñetti yoon li ñu béy ren. Ca yooyee anam la ñuy ñaax jigéenu Sénégal ndax ñu sóobu ci wàllu mbéy mi.
Ñu dem ba Côte d'Ivoire, wax ci élection ñu fa amaloon kon ca dimanche ji. Noppi nañu ca gannaaw kon lendemain élection yooyu niñ koy waxee. Fan la mbir mi toll waxtu wi, lu ñu ci mën a jàpp ci xibaar? Barka Ba ma nga fa, moo ñu koy toppal. Barka, maa ngi lay nuyu. Barka Ba, Barka, kon na instant yi loo ñu mën a jox ci
Pour le besoin du reportage là, c'est
Barka Ba, Barka Ba mel ni kon mi ngi ci leneen, ñu jëm koo làmbaat rek. Niñ ko waxee, dimanche ji amal nañu ay élection foofee ca Côte d'Ivoire, élection kon présidentielle. Loolee nag bari woon na ñu koy topp, rawatina kon ay mission d'observation Union africaine ña nga foon, waaye it waa Europe, ku ca ne yabal sa ndaw xool ndax mbir mi dana jaar dar ci leeraange askan wa. Nag wote nañu lees mën a jàpp kon gannaaw ba ñu duggee ci mbañ gàcce yi ba génn. Barka Ba, ñu xool ko. Barka, maa ngi lay nuyu. Barka Ba, Barka Ba, kon moom la ñuy jokkoo léegi. Barka, Barka.
Oui, allo, oui.
Waa Barka, gannaaw ba ñu la nuyoo, waxtu wi lan la ñu mën a jàpp ci information yooyu soxal élection présidentielle yi ñu doon amal dimanche ji foofu ca Côte d'Ivoire?
Waaw, liñ si mën a wax lu bees mooy que ci tey ci 16 heures bu soobee Yàlla, président commission électorale indépendante bi mu Youssouf Bakayoko nee na dina joxe première tendance générale élection yi, premier résultat provisoire yi nga xam ne moom la ñuy jot a nemmeeku après dépouillement yi ñu def démb. Mais lu am ba des mooy loolu presque amul enjeu, parce que ñëpp jàpp nañ, observateurs yeeg ñu dem ci bureau de vote yi, que première tendance yi, wax dëgg Yàlla, Alassane Ouattara la favorable très largement. Te loolu bettul kenn par rapport ak enjeu scrutin bi, parce que amul woon, wax dëgg Yàlla, adversaire bi nga xam ne de taille la. Ñu bëri dañu boycotté, te kenn ki gën a sérieux comme adversaire bi mu am benn ci bànqaasu parti mooy parti Laurent Gbagbo bi, jàppale wuñ ko. Loolu moo war a tax ne Alassane Ouattara ñu réélire ko premier tour lu bett kenn. Mais par contre am na enjeu bu mag a mag boo xam ne même kaw Ouattara bi tey daf leen xaw a tiital tuuti, mooy taux de participation bi. Parce que su fekkee dafa amoon ñu woote boycott ak ñoo xam ne ñoom gisuñu seen bopp ci élection yi, bokkuñu ci, taux de participation bi mu am fu mu yem wala mu néew, kon day mel ni ñoom seen mot d'ordre bu ñuy wax boycott bi wala le fait rek nanguñu bokk ci élection yi, loolu désaveu politique la pour Alassane Ouattara. Loolu tey moom mooy enjeu bi. C'est pas que ndax day jàll premier tour, waaye ban taux de participation la ñuy affiché, te su taux boobu génnee lan la mën wone, ban lecture politique lañ ci am. Mooy est-ce que Alassane Ouattara benn parti Côte d'Ivoire rek ñoo continuer di ko faral, mooy surtout ñu bàyyee ko dans le nord du pays, ah, ba bët gànnaar réew mi, wala aussi ñeneen ñi faree ci bët saalum réew mi ak yeneen gox ci dëkk bi, est-ce que gis nañ seen bopp ci ni muy jiite Côte d'Ivoire? Loolu tey moom moo nar a nekk enjeu bi fii ak président commission électorale indépendante bi joxe premier résultat yi. Nañ bàyyi xel ci taux de participation bi, parce que loolu mooy enjeu bi, mais nekkul kay ndax Ouattara day jàll premier tour wala du jàll.
Gërëm la, Barka Ba. Résultat yi jëkk yooyu kon ñu ngi koy xaar ni mu ko waxee 4 waxtu. Wàllu tàggat yaram ak basketball, Coupe du Sénégal, UGB la ñu jàpp ni moom moo ca jël ndam la diggam la woon ak USO. Match bu ñu jongante bu baax a baax, 60 55 la mujjee. Pafara Ñing.
Mamadou Ndoye yëkkati kubam bu mujj ak UGB, rongañam tuuru ba ñu sifflé nag lii di fin di match bi. International sénégalais bi ne dafay bàyyi lii di basket. Moom sax tax na ñu daal di gagné li nga xam ne moo nekk Coupe du Sénégal ci kanamu ISO, 60-55. Mu nekkoon match bu métti lool, ndax bi mu desee benn simili, ñaari équipe yi ku ne 55 la amoon.
C'est normal aussi parce que sérieusement, là où j'en suis, il faut que je passe à autre chose, hein, il faut que je passe à autre chose. Parce que
C'est normal ma daal di bàyyi, ndax nag mbir kenn du ko ñedd. Bàyyi nag jouer sa dernier match, loolu moo gën dem ba nga xam ne nag affaire yi ñoom ñoo lay bàyyi. Te relève bi fi mu ne am na ci UGB, am na ay joueurs yu baax.
Les gosses, de les aider parce qu'il y a de nouveaux talents qui sont là.
Nañu match bu métti ak équipe Ouakam. Ku xam Ouakam xam ni équipe bu dur la, équipe boo xam ni vraiment dafa am rigueur du jeu. Loolu lépp wax na nga xale yi que ni match bi du yomb, il faut que ñu répondre rigueur ak patience. Beneen bi mooy mental bu wóor mooy gagner match bi.
Coupure courant bu ëpp 5 simili nag foofu ci stadium Marius Ndiaye, loolu moo wàññi nag xadaru ñii di waa Wakaam, ndax après ñaari poñ dong la ñu dugal. Nee nañ tamit noppalu gu yàgg gi nga xam ne def nañ ko, loolu tamit joué na ci.
Ah, lu ñu joué baax na, mais fin bi mënuñu gérer wuñu suñu match, loolu moo tax ñu gën a perdre suñu match. Ah, loolu tamit gën na wàccee suñu niveau parce que toog nañ ay 3 mois, 4 mois joué wuñu, loolu amul sens, lii du championnat quoi.
Manque de maturité, manque d'expérience moo ñu mujj a perdre match bi. Donc tey loolu wane na ko. Donc loolu la nag, àdduna nag looy gën di jàng, ok, looy gën di jàng si ngay am expérience. Donc aujourd'hui on a une expérience d'une Coupe du Sénégal. Je pense que la prochaine fois, donc ça nous servira de leçon.
ISO ak mobilisation bu rëy bi ñu defoon, seeni supporters nag xumbal stade ba, dinañ xaarandi balaa ñoo am nag seen coupe bu njëkk ci wàllu Coupe du Sénégal. Leneen lu ñu fa seetlu moo nekk benn njiit ci wàllu tàggat yaram teewul woon ci final boobu.
Pafara ñi nga agsi ci dossier bi ak ñi nga xamante ni dañu leen di faral di sàkku yenn abus sexuels yi ak journalistes yi ni ñu koy traité, anam yi ñu koy bindee ak di ko waxee mbaa revue de presse. Loole nag mën na dem ba indiwaat yeneen ngaañ-ngaañ bu weesoo. Kon loolee nga xamante ni ñoom victimes yi dund nañ ko, ngir nag ñu bàyyi ci xel, am na ak tàggat gu ñu leen jagleeloon ayu bés bale ñu génn. Bari woon taskatu xibaar yu fa teewoon. Alassane Ba ma nga ca woon.
Li ci ëpp ci faits divers yi lañ koy tas, mu di ay articles yi faral di sonnal ñi ñuy jot a sàkku, bu ñu sukkandikoo ci professeur bi.
Xam nga, journaliste yi seen cër ci askan wi dafa doy waar, ndax ñoom ñooy jottali xibaar yi. Ci li ñuy jottali nag, léegi-léegi ñu jottali ci li xam ni moom la ñu wax xale yi xam ni moom ñoom la ñu siif. Ci anam yi ñu koy jottalee, xam naa ni du lu ñu sabablu sax, waaye léegi-léegi mu nekk doon ci mu doon ci anam yoo xam ni dafa rafetul te day gaañ ki xam ni moom la ñu sàkku, ndax day xawi suturaam ci danañ nataal nan la mbir mi demee, te nataal bi jaarul yoon, ndax yow fekk woo li xew.
Parce que dañoo seetlu ne journalistes yi ñoom bu ñuy bind waxu viol wala ñu ciy wax, lu ci bëri sensation la ñuy utiliser. Donc te ñoom dañuy fàtte bien souvent que ne derrière cas yooyu noonu ay nit lañ ak ay famille entière.
Sensibilisation bi ñuy amal ak taskatu xibaar yi mel ni ñoom dégg nañ ko, ñoom fas yéene nañu sax soppi doxalin.
Atelier bu mel nii dañ ko soxla, journaliste yi dañ ko soxla, ndaxte ni ñuy bindee seen information yi, surtout ak xale yi, souvent dañuy gën a yokk seen métit daal. Dañuy yokk seen métit, bind seen tur, bind seen koñ, décrire leen, te bu ñu amee seen photo sax def ko ci journaux yi, te gis nañ ne loolu day gën a yokk seen métit.
Dinañu gis ne siif boobu ak nuñ koy bindee day métti ci ñi nga xam ne ñoom la ñu siif, day métti ci ñoom, waaye day métti tamit ci ñi nga xam ne seen famille ñi ñu ko bokkal, dina métti te xëy na ci ñi leen bëgg, te loolu day doon lu diis. Te am naa yaakaar ne suñu jógee ci séminaire bi, bu ñu paree ak liñ ñu mën a woon, liñ ñu won fii ak film yi nga xam ne won nañ ko fii, dinañu xam léegi nu ñuy bindee.
Mbirum siif doon lu law loolu ci askan wi, ñii di amal sensibilisation bi fas yéene ci booleek taskati xibaar yi nekk ci région yi.
Loolu rek ay suñu yéene, loolu rek ay suñu yéene. Mais ñu yaakaar mooy amul menn réew mu naataange am te wéeruwul ci nit ñi, fekk ñoom ñu am wéru xel ak wéru cër.
Waa ji di ab comptable di fàttali jikko yi tënk suñu société bi.
Am na wax yoo xam ne dañ koy sàng sutura, ndem wàllu sutura la, luñ ciy wax lu ne war nañ ci def sàng sutura, ndax tamit ñi ñuy waxal dañu xam ne que seen i baay ngi ci, seen i xarit a ngi ci, seen i nijaay, lépp a ngi ci daal maanaam. Donc sooy wax ak ñëpp Da ngay fexe di sàng say kàddu ak malaanu sutura daal maanaam.
Jëwriñ ji yor wàllum yoon di maître Sidiki Kaba xamle ne at wu ne lu toll ci 3000 cas de violence sexuelle dañuy teeri ci kanamu yoon, mu di ab lim ju takku ñëpp wat si bàyyi xel. Ñii di taskatu xibaar yi ñuy sàkku ci ñoom ñu bañ ko booleeti ci faits divers yi.
Gërëm ko Alassane Ba ak si ak yéenekaay lu ñu xëyee, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Des na tuuti palais de la République, ku fay dugg da ngay summi say dàll. Observateur nañu du mën a la déet ne Macky Sall caaxaanul ca palais ba, règlement bu bees la fa génne. Bi leen journal bi léegi nee na bëggatul kuy taxawaalu ca couloir ya ca palais ba, taxawaalu beeg tambang tambang bekk tambambalu bi la bëgg mu dakk. Nee na ku fu wutal dara bëgguñu laa gis ca palais ba. Ay caméra de surveillance, l'Observateur nañu nee nañu danañ ko installé ca palais ba, lu fu am ñu daal di koy xam. Président Macky Sall, journal bi nañu ba tey ci règlement intérieur ya, nee na bëggatul dugg bi génn bi mel na tulleeg male ca palais de la République. Mu di ministre conseil ak conseil spéciaux yi nañu daan def, ku ñëw ñu may la audience nga gisee ak président. Macky Sall nee na bëggeetu ko noone, loolee c'est fini. 2 fani audience la leen di may ci semaine bi, talaata ak alxames. Audience yi suba gi 1h30 lay yam, audience yi ngoon gi 5h30 lay yam. Nee na it na gaañi di xëy heure di wàcc heure. Pointage électronique moo am léegi ca palais ba, kuy xëy machine yi danañ la enregistré, kuy wàcc machine yi enregistré la. Amul góor amul jigéen. Góor jigéen yi réew mi, La Tribune nee na njiitu réew mi nee na ngeen def lu leen neex, moom loolee du problème am. Yéenekaay bi nañu moom président de la République mi ngi yëkkate yooyu la kàddu ci télé tubaab bi, télé bu nekk ca France ñu naan ko i télé. Ca waxtaanu journal bi nañu bari nay ponk yum fa waxtaan, bokk na ci mbirum góor jigéen, mbirum Karim Wade diggam ak Abdoulaye Wade, tuur ëmb mu di avortement ak layob Hissène Habré. Lu ci nekk président Macky Sall wax na ca. Journal bi xëy jël wax ji, ku ci nekk ak la nga ca soxla. Le Quotidien moom xëy ci li président Macky Sall wax waa i télé ci mbirum cour répression enrichissement illicite. Ñoom waa Quotidien nañu keroog ba ñuy waxtaan ak Aminata Touré, premier ministre du Sénégal ba woon, la mu leen waxoon ci cour répression enrichissement illicite di ñu joyandi ko, maanaam réformer ko. Président Macky Sall démb ba muy waxtaan ak journaliste yi tubaab yi loolee la gis, dafa gën a dëggal Aminata Touré. Laas nañu Macky Sall démb bi muy waxtaan ak journaliste yi tubaab yi bàyyiwul dara. Mbirum Karim Wade la mu ci wax moo di moom yéenewul Karim Wade kaso, waaye mbir la moo xam ne atte nañu ko ba noppi, nañu ko jàppee ne nu ñu atte. Abdoulaye Wade mu ne maître am la woon ci wàllu politique, ponkal la moo xam ne lu ne tekki na ko ci taarixu politique um Sénégal. Wàllum ngóor jigéen, Macky Sall ne lu tax ñu war a jàpp ne ngóor jigéen daganal nañ ko ci yeneen réew yi, dañu ko war a daganal fépp ci àdduna bi. Réew mu ci nekk ak sa ngëm-ngëm, réew mu ci nekk ak sa taarix, réew mu ci nekk ak ni ngay doxee. Le Soleil nañu daganal ak ngóor jigéen, Macky Sall nee na Sénégal tollagul foofu. Feneen fu Sénégal tollagul te fas fa yéene yegg ci lu yàggatul dara mu di mbirum croissance économique ci 6 %. Soleil nañu président nee na 2015 gi ñu nekk laata ñu koy génn, croissance économique gu Sénégal dina yegg ci 6 %. Populaire ak Réew mi Quotidien mel ne ku naan ñu awaguñu yoon wa, ndax waa FMI nee nañu bu ñuy wàññi réew yu gën a walaakaana ci àdduna bi, Sénégal moo jël 20eelu place ak juróom ba. Réew mi Quotidien nañu FMI, Fonds monétaire international, nee na Sénégal ma ngi ci 20eelu place ak juróom ci réew yi gën a walaakaana ci àdduna bi. Malick Gakou ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien moom grand parti, journal bi nañu ci lu amul benn werante Abdoulaye Wade moo nekk ci ginnaawam, xelum Abdoulaye Wade lay doxee, moom lay waxee, te loolee condition la bu ko Abdoulaye Wade tegal ngir Karim Wade man koo booleeg réewi golf yi, maanaam réewi naar yi, ngir ñu mën a financer ab campagne am. La Tribune ne ñu xaw ma réewi golf yi de, waaye moom Malick Gakou li ko député golf bi yàq du yendool lu mu xam. Ubbi leen journal bi, Malick Gakou ak li mu waxoon keroog ci plan Sénégal émergent. Yéenekaay bi nañu député Bougazelli Seydina Fall gonte na démb ab janook taskatu xabaar yi ngir tontu ko, amul dara lu mu bàyyil Gakou. Gakou bu yëgoon la mu waxoon du ko wax. Ne ca janob ak taskatu xabaar yi, Seydina Fall nee nañu fa Malick Gakou gëmul dara. Ñi nga xam ne ñoo ngi jóge fa ñu nekkoon di dem ca grand parti, mu di parti Malick Gakou bi, ba ñuy dem yóbbaale wuñ seeni militant, te seeni militant mooy seen doole. Député Seydina Fall ne ñu fii la fi askanu Géejawaay ngemb Malick Gakou nekk ci ginnaaw, mu ne leen fi ñukk dem jëli conseil régional bu Ndakaaru. Ñu ne déetawaay ñu bëgg mu doon meeru Géejawaay, mu jël maire ba bàyyeekook Alioune Sall. Honorable député Seydina Fall Bougazelli ne ñu Malick Gakou bu ko askanu Sénégal yaakaare ci seeni jafe-jafe, xal set nañoo dee ci lakk xorom.
Gërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen ci xibaaru kon digg bëccëg gi. Rédaction bi dana ñëwaat 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Programme bi nag dinañ ko faram fàccee léegi desitu ngoon gi nu muy tëddee ci biir permanence. Keps ma lay nuyu.